Dañ koy jël sottil ko Yewwi Askan Wi. Message boobu dafa des te feeñal na ko bu yàgg. Foofa la waxee nag ni moom mii jëmm ji, foofa la waxee nag ni gaañ yi dañ ñu doon jéem a dëbbu njaag far musiba dal na leen, dugg nañ ci lu ñu xamul, danañ leen, nii la ko waxee sax, danañ leen làpp làpp làpp. Non, Khalifa du como ci politique de.
D'accord.
Loo bañ bañ léegi nag seedal ko gudd nopp ma. Man maa la ko wax man.
D'accord.
Du como ci état, du como ci politique.
D'accord, mais dañuy progresser, imam, parce que xam nañ ne effectivement yàgg na ci politique. Depuis PS ba génn daf taxawu Dakar.
Dakar,
Donc yooyu yëpp ba ci taxawu Sénégal. Parcours bi mu am ba ñëw tey jiite Yewwi Askan Wi ak ñëm ko seqal ñëpp, nekk ñoo xam ne ñu xarañ lañ ci wàllu politique.
Ci lu wér, ci lu wér.
Te nguur gi également am na un vrai adversaire boo xam ne mu ngi ci kanamam.
Ah oui, de
te narul yomb.
Du sedd.
Voilà, donc temps bi ñu cëraloon pratiquement jeex na, dama bëggoon ñu wax tuuti ci quelques actualités faits divers.
Déjà ay Bismillah.
Oui. Gannaaw ba coono bi dal na la, mais ak actualité bi dafay évoluer saa su ne, dinañ amaat occasion incha Allah.
Incha Allah.
Amaat jotaay ci lu ñeel li nga xam ne moo soxal askan wek askanu Sénégal ak réew mi. Actualité fait divers bi mooy lu ñu faral di constater, loo xam ne pratiquement lu déplorable la. Ay audio yoo xam ne dafay dox ci diggante ay nit ci waxtaan boo xam ne waxtaan privé la. Ñu fësal ko génnee. Mu am ay dégâts yu mu def. Am ñoo xam ne jot nañ leen ci tudd wala ñu attribuer leen voix yooyu. Kiñ ci ràññee muy justement Cheikh Bara Ndiaye. Mu doon loo xam ne indi na polémique, indi na ay commentaires. Ba mel na xaw a ñi ko fësal mel ni dañu bëgg a ñagasal ci ay diggante. Loolu itam certainement dégg nga ko, déglu nga ko, gis nga ko.
Man Déglu ma ko gaa, parce que maa ngi nekkoon ci burdu bi di jaabante Tiwaawan, di dem di ñëw.
Loo ci commenté?
Bi ma ci paree, gàmm gi laa dugg ak organisation bi, parce que dama yor daayira boo xamante ni mat nañ presque ay 100 et quelques personnes. Mais lu tuuti, séquence bu tuuti laa ci déglu. Mais ni ma déggee, dafa mel ni dañu ko def li ñu defoon Barthélémy Dias. Mooy dañu monter benn voix, maanaam dañu jël waxam, découper ko, couper ko ba pare, jël yeneen wax, monter ko ba nga xamante ni buy wax day mel ne day xas président Ousmane Sonko. Or que déglu naa ñaari version yëpp, mais man bi waa ji wax, moom laa gën a gëm, moom laa gën a, parce que def nañ ko fi Barthélémy Dias, enregistré ko, jël beneen voix, mixé ko, te beneen bi ci des, téléphone yi léegi li ñuy def, mën nañu jël voix n'importe qui indi teg. Gëwuma ni bo dégluwuma foo xamante ni intégralement def na audio bi ba tax acharnement yi di am ci moom, dégluwuma ko. Mais li ma jot a déglu te laajte ko, ñu wax ma ko, mooy ni dañu monter ay audio yoo xamante ni dañ ko bëgg a daaneel wala dañ ko bëgg a xeex. Mais yooyu am solo, amul solo. Tey moom nee na jeudi dana wax, nañ ko déglu jeudi. Du li nekk ci kanam raw li bët. Moom bu fekkee ni audio bi moom moo ko def, ndax da koo def pour dénigrer wala muy xeex wala lam doon xeex, léegi daf ci bëgg a dellu gannaaw, dugg ci beneen xeex, beneen mbir boo xamante ni comme transhumé dem ci APR, ndax loolu rek la ñuy mën a wax. Ndax mënuma jàpp ne dafay def audio pour tilimal deru président Ousmane Sonko.
Mais Audio yi yàgg na, audio yi c'était en depuis 2021.
Waaw. Xam nga Moom laay wax, xam nga yooyu yëpp technologie la rek.
Ci événement mars yi.
Tey jii suñ la bëggee daaneel, mën nañ def lu nekk. Man daal, pour bañ ci sori, bañ ci wax lu ma xamul. Ndax wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun. Xaar ba jeudi moom mu leeral loolu lépp, dana ma mën a may loo xamante ni. Te beneen bi ci des tamit, même bu defee audio boobu, ñun man gëm naa ni ci kim ko jëmee, ku mu mënti doon, bu dee président Ousmane Sonko la wala muy président Khalifa Sall wala muy président Habib Sy, man gëm naa ni seen capacité ak seen dimension de compréhension, danañ xam ni jamono yañ doon waxee lii ak jamono ji mu nekk, parce que nag lu ko waay mënti wax nag, lu ko waay mënti wax, joué na ci li nga xamante ni moom lay def, analyse yi muy def.
Yu am solo.
Yu am solo yoo xamante ni ñi nga xamante ne ay expert lañ sax ci analogique, xaw ma nuñ ko ñu leen di tuddee. Ñoom xaj na leen mënuñu def lii, mënuñu ko jege sax. Léegi nag la ñuy bëgg mooy wàññi ko ba nga xamante ni vitesse bi mu doon demee, vitesse boobu moo arrêté. État mooy doxale noonu. Même man mi bàyyiwuñ ma, man mi di wax ak yow bàyyiwuñ ma, suba ngoon ñu ngi ci man, ñu ngi dugg ci sama biir, dugg ci sama vie privée, dugg ci sama ba ci dugg ci jàkka yeeg yëpp.
Yëpp fépp la ñuy dem, parce que li ñu bëgg la ñu mënta am. Te képp kuy taxaw di leen wax lu tax mënu leen ko am, képp kuy taxaw naan leen jub leen, dañuy jàpp ne kooku seen ennemi la. Danañu xeex a xeex a xeex xeex ba mu mënoon a xeex ba sakk sa noyyikaay, danañu xeex ba sakk sa noyyikaay, rey la sax danañ la ko def. Et te yooyu nag dafa nekk loo xamante ne, Abdou Khadre, jamono jooju weesu nañ ko. Da nga koy def mu nekk flagrant. Buñ la àttewul tey dans les médias, ëllëg danañ la teg ci yoon, danañ la àtte te doo ca mucc, mënoo ca mucc. Ana Dadis Camara, lu ko yóbbee tey mu taxaw ci tribunal? Moo xam def na wala deful. Tey nga taxaw en tant que ex président, sa moroomu doom wala sa jarbaat koo xamante ni yaa ko doon jox ay ordre, muy taxaw naan la taxawel nii, waxeel nii, ba date de sa date de naissance lan la te, mais quand même jaru ko.
D'accord. Alors imam, est-ce que am ngeen des nouvelles de Ay nouvelles ci Abdou Karim Gueye, Cheikh Omar Diagne, ñooñu nga xam ne ñu ngi prison actuellement?
Ndax am ngeen? Waaw, man dégg naa ñuy wax, xaw ma nag dëgg la wala déet, que ni dañu feebar. Dégg naa ci information yooyu. Du ma ko weddi, du ma ko dëggal, parce que tamit bugguma tamit wax loo xamante ni maîtrise ma ko. Bi ñu ma ko waxee, dama ne leen bon, il faut ma gëstu ba xam ndax dëgg la wala déet. Avocat bi leen di topp, ku mel ne maître Khoureychi, jéem naa ko tuuse. Xam naa ne moom bu ma ko jotee dinaa ci am lu ma leer. Waaye Abdou Karim Gueye dafa feebar moom, du loo xamante ni lu ñuy bett lay doon, ndax daloon na ko fi. Ñenn ñi sax dégg naa ñu naan dañ leen a jox posan. Daloon na ko fi ba ñu yóbbu ko bitim réew di ko faji. Dal na fi suñu waajur woow Imam Ndaw. Alors kon bu ñu ne dal na Abdou Khader wala leneen, mënuñu ko weddi. Waaye nag li nga teg sa bët wala li nga dégg ñu wax ko ci sa nopp, loolu ngay mën a indi plateau bi nga wax ni loolu nii ak nii ak nii la demee. Mais fi mu ne nii ñu toll nii, bi may presque 10 jours ou 15 jours, daanaka dama xaw a absenté ci information yu bëree bëri.
Ndax gàmmu.
Ndax gàmm gi moo taxoon. Ci laa nekkoon doon kii.
Voilà, donc ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo daal mooy ni nañu taxaw temm askan wi laay wax, nañu taxaw temm, ñooy tàllal loxo askan wi. Leader yi tamit nañu taxaw temm, nañu taxaw temm. Ni leen ko Serigne Moustapha waxee, nañ ko bàyyee xel, te xam naa ne bàyyi nañ ko xel noonu parce que déglu nañ ko attentivement. Li ci ñoom moo nekk ci moom. Kilifa nag bu demee ba waroon a des ci sajaadaam ak deram, mu jël loolu yépp sacrifier ko, boole yooyu yépp ak xeexu biir ak bitti di la xeexle, am na loo xamante ni war nga ko bàyyi xel. Mooy nii ñu ànd nekk benn, te am nañ plein droit di leen ko wax, nii ñu ànd nekk benn, nañu gën a suudewu, nañu gën a joxalante loxo. Bu ñu demee nag ba pacte bi ñu boole woon muy 2024, waaye ku nekk sañ nga. Président Khalifa nee na candidat la, am na ci sañ-sañ. Président Ousmane Sonko nee na candidat la, am na ci sañ-sañ. Kenn dong moo tax ñu taxaw ne candidat la, te bu ko defee na ko def mu xool.
Sëñ Moustapha Sy nee na régime am léegi mu jeex.
Ma ni kenn dong fi sañu la Taxawu Sénégal ne candidat la, ma ko wax. Na ko def. Na ko essayer woote conférence de presse ne si candidat, na ko essayer rek. Loolu xam nga, xam nañ ni Sonko président la, candidat la, xam nañ ko. Xam nañ ni président Khalifa candidat la. Malick Gakou déclaré na candidature am. Keneen keneen mën na ci topp, mais moom duñ ko may. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla daje bi, Yàlla bu mu nekk daje buy naax saay. Waaye daal li ma la wax ne la ba ñuy former gouvernement, ma ne la fii dara du fi, dara ñoru fi bañ koy lekk. Dara du changer. Loolu tamit mooy liy dox, dara du soppeeku fii ak 15 mois yi. Gis nga liñ doon def, Abdou Khadre, dafa am loo yëgul wala boog lu ngeen yëgul. Gis nga forcé bi ñu doon forcé pour dox ci maayinu askan wi. Def nañ lépp, pare nañ. TER bii ci la bokk ak BRT bi ci la bokk, stade bee ci la bokk, nu ñu koy tuddee ci stade bi ñuy basketé, xaw ma nu mu tudd, ci la bokk.
Marius Ndiaye.
Mën naa la ko grand théâtre boo demee li dend ak moom ci la bokk. Mën naa lay limal di la limal 80 000 yi ñuy jox nit ñi, c'est fini, afaax jeex na. Gis nga loolu ñu ngi ko def ci 10 ans yi, ñu ngi ko def ci 5 ans yi. Lii xam nga lu leen fi dese 15 mois, mënatu la nekk, c'est fini. Nañu tàllal loxo askan wi ne leen yéen a ñu dénkoon, dem nañ ba eggal nañ, kaay leen.
Ñëw keneen ku ñëw gérer la muy gérer la mu wax. Gis nga ñu def nag nii, su ma juumul Turquie, président Turquie boole mu ci coow. Ñii nag dañu yaakaar ni dañuy dee kaso, mais mën nañu bañ a dee kaso. Erdogan la tudd. Erdogan bi ñu ko waxee ne ko noo def ba sa réew développé, daf ni leen li ñi sàccoon laa téye, ne leen indi leen li ngeen sàcc. Ñu indi liñ sàcc, mu libéré leen. La ñu sàcc mu tabaxe ko réew ma. Demal Turquie.
Da nga yaakaar Sénégal mën na def noonu?
Luy mën na def noonu, nit a ko def de, du malaaka, du yonent, nit njaaye ko def.
Te dara du leen ci fekk.
Lu leen ciy fekk, kaay indi li nga sàcc. Am na noo xamante ni boo ko defee doo tëdd kaso. Kaay indi li nga sàcc rek nga dem. Xanaa xamuloo ni ci jamono bi fi Macky Sall di ñëw, am na ñoo xamante ni par guddi lañ doon yolliku di dem di teg ci taabal ji dara. Loolu du ngeen, loolu duñ la ko wax ñaari yoon pour nga mucc. Bu ñu yaatalee kasu Kédougou bee ne la soit nga remboursé wala nga tëdd fa, da nga remboursé. Xanaa kay nga remboursé lu mat ak lu ñàkk te mat. Li ñu gaaw ci seen biir kër yi, ni ko président Ousmane Sonko waxee am lépp dana génn. Yal na Yàlla may dégg ak topp, Yàlla saxal kër gi.
Jërëjëf.
Ñu jéggal ma ci kàddu gi ni muy xaw a diisee, dama sonn, dama fatigué, nelawuma pendant presque 4 jours a ngi nii nelawuñu. Loolu yëpp nag ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla tas ci barke Seydina Muhammad. Fépp fu fi waay dem, sallallahu alayhi wa sallam tax laa jóg. Waxuma la sax ñu lay ñaanal, waaye xam naa ni moom ay xéewal ak sutura ak wér tuuru na sa kaw. Yàlla nañ fekkee déwén.
Amiin.
Te déwén dàq ren, bu nammee gallu góose yàlla na mel ne ren wala mu dàq ko bi jaayi Seydina Muhammad. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Coono moo ñu jàpp rek, mais mënoon na gën a tàng wala mu gën a yaatu. Mais ñu xam ni fi ñu jógee leer googu moo diisal yaram wi ba ni ñu war a exprimer wu dafay des. Ñu ngi nuyu leader yi nga xamante ni ñoo nekk ci Yewwi Askan Wi, ke nekk ca boobu di président Khalifa Ababacar Sall ak ñi topp ci gannaaw ñëpp. Di leen encourager, di topp ci seen gannaaw, di leen gën a jàppale ngir li ñu bëgg ëllëg, comme ni ko Serigne Moustapha waxee, Yàlla defal ñu ko te sotti na ba pare. Bu ñu góorgóorloo tuuti rek, incha allahu li ci des moom matatul dara. Askan wee koy mottali seen bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf imam, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, rafetlu nañu bu baax teewaay bi fii. Coono boobu sax justement moo waral ñu tënk nii, waaye danañ gën a yaatal suñu ay jotaay ak yow. Ñu jaajëfal, rafetlu bu baax taxawaay bi, di leen jaajëfal yéen itam mbokk yi ci teewlu bi. Yéen waa diaspora, askanu Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak Sénégal 7. Dinañ ñaan ngeen woy di ànd ak ñun ci suñu ay programme. Di leen jaajëfal bu baax, ba beneen incha allah.